Jërëjëf waay.
Ablaye.
Naka yitte nag?
Rek, Ablaye.
Alhamdulilah ba.
Alhamdulilah.
Jërëjëf.
Ba tawto.
Alhamdulilah, ñu ngi ci jàmm. Ñu ngi ci jàmm. Bokk na ci taxaw seetlu gi jëm ci Ousmane Sonko mi soobuwaat ci xiifalu ñaxtu ci jamono joo xamante ne lim bu takku ci ay détenus politique du mooy nañu lekk ak naan ci kaso yi. Loolu yi tamit fës na. Bokk na ci tamit wàllu parrainage yi tàmbale na gàllankoor candidat yu bëree bëri.
Waaw, xam naa ne dinaa laal politique, waaye tuuti laa ci laax.
Waaw, tuuti rek, tuuti rek, waaw.
Xam naa fi may tàmbalee mooy yokkute gi nga xam ne gars yi neen dañ koy wax ci yow njëgu mburu mi.
Mburu mi, waaw, moo doonoon deuxième point bi, waaw.
Parce que boulanger yi ñoom nee nañ dañoo bëgg a yokk kilo mburu bi ci 50 dërëm. 10 dërëm bu fekk see téeméer, maanaam 20 ak 35, kon dafay nekk 45 kilo mburu.
Kilo mburu, waaw.
Donte le sax nekkatul kilo. Parce que ñun ñëpp léegi nañ jàpp ne léegi moom iti Turu kilo moo fi ne, waaye léegi amatul kilo, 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 kilo amatul.
Tur bee fi ne rek. Waaw.
Ñoom nag li tax ñu ne dañoo fas yéene yokk mburu bi, c'est parce que tout simplement dañu dem ba ci biir gis ne lañuy liggéey dañ ko yokk.
Waaw.
Surtout courant bi le. Ablaye, man ànduma ci yokk. Parce que bu yokk amee, ñun population bi ñun ñoo koy yëg.
Day jur njeexital ci askan wi, waaw.
Moo tax taxawaay bi nga xam ni moom la boulanger yi am, taxawaay bi man ànduma ci. Gis nga wax ji, xam nga mooy lan?
Waaw.
Mooy il faut que gars yi taxaw wax ak nguur gi ne ko yokk indirect gi muy yokk na ko bàyyi.
Waaw.
Parce que courant bi ñëpp xam nañ ne état bu Sénégal yokk na ko. Et pourtant barki Demba Ndiaye, Pape Demba Bitèye lu mu wax dafa ne dañu nekk ci jamonoy tàngaay.
Tàngaay, waaw.
Moom moo tax gars yi njàpp ne courant dafa yokk alors que courant bi yokkuwul. Mais ku ko kuy jot sa facture wala nga doon jënd woyofal, xool la nga doon consommer ak la nga xam ne moom moo am tey gis diamétralement opposé.
Wute na lool, wute na.
Te loolu dafay dem di ko di dëggal li gars ñi doon wax ne effectivement état bu Sénégal dañu am déficit, dañu am problème mu koppar.
Koppar waay.
Te nar wuñ ko jëlee feneen fudul ci ndoddu askan wi. Moo tax effectivement il faut que aussi ñu wax état bu Sénégal ci yokkute yi. Léegi nag maintenant Ablaye, xam nga ñun lu ñu teg dagan na ñun population bu Sénégal.
Ci naka? Te lu ñu teg diis na lool nag.
Non, nguuru Sénégal di ñu teg lu ko neex ñu koy dëkku, c'est parce que ñun la neex, ñun population bi.
Waay, ci lu
Mais am na ci ay réew yoo xam ne ni état bu Sénégal bu waree def benn affaire dana ko xalaat, xalaataat ko, xoolaat ko, xoolaat ko laata ma koy def. Waaye ñun dañu nekk benn dëkk boo xam ne réew moo xam ne ni réew mu mol lañu tey di maanaam dañoo muu.
Waaw, masla, waaw. Garaawul.
Sénégal mooy dëkk boo xam ne da ngay day nit mu mbéj la nga ne ko bàyyi naa ko ak Yàlla.
Kañ, waaw.
Wala nga génn ci mbedd bi fa xastalu nga ne dogal Yàlla la.
Waaw.
Mu mel ni daal ñun Sénégal daal ñun kese ñoo fi dàq jaamu Yàlla quoi, ñun Sénégal.
Yéeme na.
Sénégal dafa yaakaar ne moom rek moom gëm Yàlla. Et pourtant am na ci ay réew yoo xam ne bu ñu waxante dëkk mais lañ fay jaamu Yàlla, Sénégal jaamuñ ko fa Yàlla. Mais ñooñu seen état yamuñu leen.
Waaw.
Fii nga fi gis ab nguur yokk kilo mburu 10 dërëm, nguur ga daanu.
Waaw, gis nañ ko fi ci réew.
Am na ci ay réew yoo xam ne état bu jëlee décision wax dafa yokk no Ablaye da koy xoolaat xoolaat ko. Parce que xam na ne actuellement ne bu jëlee décision pour yokk rek nguuram mën naa daanu. Mais Sénégal ngay xëy ñu yokk ceeb.
Waaw.
Sénégalais bi naan Yàlla baax, Yàlla nañ Yàlla may nu ñu koy jëndee.
Luñ koy jëndee.
Ñu yokk courant nga ne Yàlla nañ Yàlla may lu ñu ko jëndee. Ñu yàq mburu mi ne Yàlla nañ Yàlla may ko jëndee. Mais Yàlla Yàlla ba kañ?
Waaw, ba kañ?
C'est parce que politiciens yi dañoo dem ba dañoo yàpp ñun. Moo tax ñuy yokku mu yokk yokk gi di dal suñu kaw te ñun duñ ci mën dara. Gis nga Ablaye, bu fekkonte ne sax ñun lañ ñuy yokkal ñoom muy dem ci seen budget, ñun daañu ci gisaat suñu bopp.
Dina juraat njeexital ci koomu askan wi.
Mën nañu comprendre. Waaye waxtu wala gisee ñu yokk rek, c'est parce que tout simplement dem nañ ba ci biir ne seen train de vie commencé na manqué.
Ma ngoog, te xam nga ñu ngi jëm ci wàccaayu élection.
Parce que ñoom ñii ngay gis ni ñu yokk nii, amu ci kenn si ñoom ku la wax ne mën sax taxaw ci boutique, dana taxaw ci bitik wax ne la boutique ceeb ñaata lay jar.
Duñu waxaale.
Amu ci kenn koo xam ne mën naa la wax ne lii la courant di jar. Ñoom ñëpp actuellement ne amu ci kenn si ñoom ku la mën a wax ne la mooy carburant di jar.
Waaw.
Parce que koo ci gis mu ngi bon carburant, koo ci gis actuellement ne courant yoon sa yoon nekku ci. Léegi nag ñooñu ñooy toog di yokk suñu njëg, ñun ñu toog di leen ko nangul ñun. Moo tax ma ne gis nga ñun sénégalais yi lépp lu ñu teg nañu ko nangu te xam ne ci ñun la.
Ci ñu na de, il faut que doxalin gi
Parce que ci ñun la. Parce que imagine tey jii bu ñu nee yokk, tey jii bu ñu yokk ay milliards la. Milliards yi su fekkoonte ne sax dañ ko jëmal ci place, mën a comprendre. Mais seen train de vie la ñuy gën a yokk.
Tout à fait, waaw.
Taxawal ay institution, def au conseil des collectivités territoriales, di jox gars ay indemnité, boole ko nag Baddil président ba ab fonds, ab caisse, ab fonds politique.
Naatal seen dund.
Def ko conseil économique, social, environnemental. Def ko assemblée nationale. Au lieu ñu dawal ay oto yu simple, mais ay 8 8 la ñuy dawal. Ay oto yoo xam ne ni daanaka 70 000 yëngulu ko ci carburant.
Waaw, beneen affaire.
Nekk ci seen noos ñoom seen gunaalaat. Léegi nag ñun Sénégalais yi ñu toog di ko nangu.
Askan wi ne ci Tumuranke gu méttee.
Léegi nag moo tax lépp lu ñu teg nañu ko dagoo.
Jërëjëf Seydina.
Lépp lu ñu teg ñun Sénégalais yi, mais nañ ko tegoo, parce que xamul tax, parce que ñu ñoo ko nangu.
Ah mais Mais ma ngay diis nag.
Dem nag ñoo ko nangu nag, nañ koy dund. Non.
Ngay diis.
Et puis day gën a diis, Ablaye. Day gën a diis, dafay gën a diis ndax ñoo ko nangu.
Xëy na.
Ndem ñoo ko nangu moom nag, xam nga Sénégal mooy xam non, gis nga Sénégal, gis nga nekk sénégalais bilaay wallaahi kii la quoi.
Xanaa ñiy laaj réew mi bu ñu ñëwee coppite mun na am.
Non.
Ci way politique yi.
Xam nga Ablaye, fa lay jeexalee rek.
Acca waaw, ci tënk waaw.
Foofu lay jeexalee. Gis nga Sénégalais yi dañu war a yeewu pour ñu xam ne ñun Sénégal fi léegi ñu ngi dund situation bii. Wala fi léegi ñu ngi dund système bi fi nekk nii. Ñun Sénégalais ci toroxtaange la ñuy jëm. Te li gën a garaaw, système bi dafa am ñoo xam ne ni dañoo taxaw temale du fi jóge.
Du fi jóge, waaw.
Te ñooñu ay lobby lañu. Te lobby yi bokk na ci ay marabout.
Bu yaatu. Bu yaatu sax, waaw.
Bokk na ci ay hommes d'affaires. Bokk na ci ay politiciens. Bokk na ci ay chefs coutumiers. C'est des gens yoo xam ne ni xamoo leen benn liggéey. Te pourtant koo ci pëgg bu dëmb jox la ay milliards. Ndax la ndax système bi moo leen di toppatoo.
Tax Pour mu jóge fii.
Léegi nag ñooñu du ñu nangu benn yoon système bi jóge fi. Te ñun population bi bu ñu bëggee nag ñun ñu gis suñu bopp ñu suñuy milliards, il faut que système bi fi nekk jóge fi.
Yéeme na, yéeme na lool.
Xam nga bu ñu toogee naan nguur gi fi nekk liggéey na. C'est vrai, Ablaye Bopp, boo demee sa kër joxe fa dépense, nga toog yaakaar ne sa jabar dana toog di la si delloo njukkal, mais amul sens.
Vraiment amul sens, wareef la.
Mais kooku sa warugar la.
Mais Wareef la, wareef la.
Ablaye, loolu sa warugar la, da nga war a joxe dépense yow.
Ci lu wér.
Xale yi da nga la war a jàngal.
Ci lu wér.
Bu ñu feebaree yaa la war a faj.
Ci lu wér.
Sa jabar da nga ko war a woddu.
Ci lu wér.
Kooku boo ko ndamoo, c'est parce que borom kër gu ñàkk fayda nga. Mais borom kër gu am fulla ak fayda, la mu war a def si njabootam du ko kañoo.
Waaw, surtout ça mooy nguur.
Buñ toogee fii naan ñu ay TER, ay BRT, lan mooy TER, lan mooy BRT?
Seen wareef.
Ban importance la am pour Sénégal lañu wax.
Jërëjëf Seydina.
Même tuuti ma jeexal.
Acca waxtu.
Ban importance lañu amul ñu Sénégalais yi? Amul importance, gisuñu sens. Ñan la soxal? Waa banlieue bi. Waa banlieue bi tey jii boo leen xool Sénégal ñaata la ñu? Du ay 3 millions, 4 millions de personnes. Sur 14 millions de Sénégal, xaw ma sur 18 millions de Sénégalais. Est-ce que ñoom yow mi dëkk ci banlieue bi da nga gën waa ji dëkk Kaolack?
Waaw.
Milliards yi nga xam moom la ñu jël daal di koy def ci TER bi, mais pourquoi pas bu ñu ko investir woon diwaanu Kaolack, sama mbokk Saalum Saalum bi du am soxla biir Dakar.
Dootuñu mun a.
Bay ñëw sax di rajajloo fii ci mbedd Dakar yi.
Surtout ça.
Tey jii bu fekkonte ne ñoom am nañu investir ko biir Louga, man mi nga xam maa dëkk Louga, du ma am soxla biir Dakar.
Gox yu bari dootuñu xoolati.
Ñu def ko Bawol.
Waaw.
Waa Bawol du ñu am soxla biir Dakar, parce que am na ci koo xam ne tey jii am na ñu doon defar diwaanam, mu gis boppam ci diwaanam, kon du fi am. Mais ngeen jël lépp daal di koy concentré biir Dakar, jël ay milliards concentré def ko biir Dakar pour jéem a indi ay désencombrement, mais désencombrement ñoo ko créé.
Jërëjëf.
Tey jii bu fekkonte ne jël nañ dooleeloon nañu région yi, kon yaakaar naa li fi am du am.
Ma ngoog.
Et puis ça, c'est qui dommage.
Ma ngoog, kuy wàlliyaan sa dëkk tegut, bu fekkoon ne gox yi naatal nañ leen, taxawu nañ leen.
Kon lu ñu doy ay lu ñu doy yenn Yow yaakaar nga tey jii bu fekkonte ne Diofior am na lépp.
Kenn dootul wut si capital bi. Lépp, waaw, doo xalaat Ndakaaru, doo xalaat Ndakaaru, doo xalaat Ndakaaru.
Ñoom Dakar gu metti gi. Location bi seer na, dund gi metti na.
Tar lool waaye. Jërëjëf Seydina.
Mais diñ jaay ay projets yoo xam ne lekk ay xaalis kese la. Waxtu woo leen déggee ñu ne projet def nañ ci 1000 milliards, jàppal ne projet bi def nañ ci 1000 milliards, 500 milliards lañ ci def, yeneen 500 milliards yëpp jël nañ ko daañu ko pàcc suñu biir.
Mbaxuus la, waaw. Jërëjëf Seydina, ñu ngi lay jaajëfal ci taxaw seetlu.
Lu ñu teg nañu ko déggoo parce que ñoo ko nangu.
Yéeme na.
Parce que dañu jàpp ñu rek ñoo gëm Yàlla.
Kañ lay teggeeku ci suñu ndodd? Laaj la gu samp la.
Ñu rek ñoo gëm Yàlla.
Jërëjëf Seydina, ñu ngi lay jaajëfal.
Ñu julli si jumaa yi, ñu ñooy woor, ñu ñooy dem Màkka.
Acca jaamu séeréer bi, acca waxtu yi xoj nañu, ñu ñaanalante. Ñu ngi koy jaajëfal Seydina Omar Ba, jaajëfal Adama Ndiaye mi ne woon ci machine bi, Ama Gaye ne woon ci digital bi, ci kàddu gi Abdoulaye Bopp. Bu nes ki seen incha Allah ñu feggoog Bijou Thiam Daf ci douceur matinale.